Suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, leen ziar, di leen wax ni dal leen ak jàmm seen chaîne Dakar People. Te ñu ngi fii Kër Massar, cité Mame Dior, en face Auchan bi, seet si koo xamante ni kenn dootu ko présenté, muy kan? Muy Serigne Abdoulaye Ba Babou Rahmati. Serigne Abdoulaye Ba, ñu lay nuyu di la bàyyi nuyu askan wi.
Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi xaqa hamdihi, asalaatu wasalaamu ala rasulillah maulana Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi xaqa qadri wa miqdar hashim. Ya himmata cheikh oxdari lana bi asal mahdar wal taati fii bi nasratin taati lana bi safar. Soxna Aysa, ñu nga lay delloo nuyoo beneen yoon, di la ndokkel, di la dalal, di la wax ahlan wa sahlan marhaban.
Jaarama. Ñu bëggoon noonu laaj ba xam sëñ Abdoulaye. Ñu tàmbalee moom mooy ci wàllum seet. Lan mooy njëriñu seet?
Waaw soxna Aysa, laaj nga lu am solo, laaj nga loo xam ne buntu la ci doomu aadama, te laaj nga loo xam ne su ko doomu aadama bi xamul rek du mën a xam nan la war a réussir jikkoom, te it du mën a xam nan la war a réussir jëmmam, du mën a xam nan la war a réussir nan lay dëkkee ci nit ñi. Seet mooy point boo xam ne moo war a njëkk ci nit, ndax du fii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am lu mu wax, am lu mu jàngale. Li ko gën a indi ci gént lu bari, yonent bi daan na ko firilee ay nitam ñu mën cee génteeku, ndax ku géntaan dara soo ko laajee daf lu koy firil, nga dem defi loolu, sa yaram mucc. Ba tax na ci li ñuy dugg nii, seet lu ko waral mooy boo seetee xam lu nekk sa jëmm ci lu baax wala ci loo xam ne da nga cee war a jot, nga xam ne lii la, ñu génne la ayib bi, jox la jàmm ji, nga mën a am li nga bëgg ak li nga soxla. Moo tax seet daal, moo xam fii la ci réew mi wala ci bitim réew ak foo mën a ne, soo ñu waxee rek ñu wax la li nga soxla, wax la sa aajo, wax la it lii génn sa jafe-jafe ba nga mën a wax alhamdulillahi rabbil alamin. Soxna Aysa, bisimilah.
Nag yow booy seet boobu, lan ngay laajte boobu ki bëgg a seet? Sa turu yaay ngay laaj wala sa turu papa ngay laaj? Lan ngay laajte?
Dafa am ñaari façon yoo xam ne daf cee nekk. Su fekkee ne nit ki xamuñu ko sax ñun ay turu papaam, turu yaayam, waaye danañ xam nit ki, jël turam, bu ñu xamul turu yaayam, turu papaam, danañ ko mën a seet. Wa illaa nit ki bu réeree kenn xamu ko sax, ñun danañ ko mën a seet. Ku koy seetlu danañ ko mën a seet ñun, xam ne diw sàngam mii kat moo réer, mu ngi barab sàngam, wala diw sàngam mii kat dañ dafa dee wala deewul. Loolu yëpp danañ ko xam. Suñ jotee tur danañ ko mën a xam, suñ jotee tur danañ ko mën a xam. Loolu yëpp mu ngi ci yoonu seet bi. Tabaarakallaa, incha Allah. Waaw, su boobaa danañ ko gis bu baax a baax. Waaw soxna Aysa, li nga laaj noonu macha allahu am na solo, te it loolu le moom moo teree ab nit ñi seen réussite ci àddina, te moo teree wér nit ñi. Gis nga nit ki am muy tasaaroo mbaa muy ñàkk mbaa lu mu bëgg du sotti, loolu faru rab moo koy def. Gis nga kuy kiris, su fekkoon ne rajo la wala télévision danañ ci am firnde yu wóor, ndax yàgg nañoo dal rajo ak télé, macha allah, yàgg nañoo dal rajo ci ñu def ci firnde. Gis nga kuy daanu kiris, moo xam mu am 20 at, moo xam mu am lu ko ëpp, waaye su fekkee ne judduwaale wula ko du naqaree faj. Li ci gën a neex mooy dama ko def firnde, dem Auchan, Oxygen FM, ñu dégg ma ci rajo, koo xam ne nekk na grand 17 at, rab moo ko daane bi muy wér mënta wér. Bi ma wooyee téléphone ci rajo bi rek laa wax borom rajo bi na ko kooku rab la yore. Mu ne ma noo ko xamee? Ma wax ko ko, mu waaxu ba sama kër. Yàlla def na liñ ko faj matu 3 jours mu wér, kenn dara jotatu ko, amatul dara. Juñ déggantee mu ne ma wér na, macha allah, dem liggéeyi. Te kooku 17 ans la ko dal, ci école la ko dalee. Kooku moom waxatuñ ko. Mais ñi nga xam ne dañoo yor faru rab, bëgg jëkkër, mu leen di yàqal léeg-léeg, mu leen di tëfliloo mbaa mu leen di stress loo mbaa mu leen di merloo lu bari, loolu rab moo koy def. Fekk dañu ci yow doo mën a am li nga bëgg. Loolu tamit am nañ ci firnde koo xam ne man sama taalibe la ba tey jii, université la nekkoon, su jotoon a génn sax ñu faj ko, rab bi wér, waaye ñu ñaanal ko ba rab bi dañuy mu dem tukki jàngi, te amagutoon licence. Xam nga loolu rab moo koy def, mais ñaani Yàlla, Yàlla mën a def lu nekk ci jaam bi, te su ko defee nga am la nga bëgg. Fa tabaarakallaahu, kon macha allah, Seyda Aïcha.
Loolu rab moom ay na
Waaw, wàllu rab moom la gën a maîtriser sax ci lépp.
Waaw, ci koo xamante ne amul doom, parce que damay dégg ñu naan loolu tamit rab la. Ñàkk doom.
Waaw, ñàkk doom dafa am ñu ci réere lu bari. Ay façon da cee am. Mën ngaa ñàkk doom fekk da ngaa jaasir, mooy mënatoo am doom. Mën ngaa bañ a am doom fekk jaasiruloo, waaye soo demee ba këf rek da nga gis ne dafay génn, dafay tuuru. Ma moo xam si ñaari façon tuuru, benn tuuru bu weex wala mu xonq. Waaw, loolu rab moo koy def. Wala yow nga yëg sa biir bi day métti di daw, rab moo koy def. Waaw, loolu moo lay teree am doom ci wàllu rab. Mais su fi ñëwee, ku am loolu su fi ñëwee, incha allahu danañ ko génne si diir bu gàtt. Yàlla baax na, incha allahu, Seyda Aïcha.
Mais góor bu tële nag, bëgg nañ cee wax tuuti tamit. Góor boo xamante ni dafa tële, mënul boppam dara. Wala mu jékki-jékki rek, parfois dañuy naan sax, ni ñu koy waxee sax, day fooye boppam. Ba mu jékki-jékki rek moom mënutul dara boppam daal. Lan moo ko waral? Est-ce que nekk rab la wala lan la?
Waaye góor gu tële dafa nekk ci ay façon. Lii mën na cee am. Borom mën naa fo ba tële, waaye rab mën na koo téye it mu tële. Lu tax? Am nañ ci ay firnde, yàggul dara ñu defar ci garab yu bari, macha allah, fii ci Dakar ba Gambia. Nit ki su tëlee wala daf doon foox ba tële sax, ñun mën nañ ko récupérer kàttanam ba mu del si te du tële. Waaye na taxoo luñ koy jox. Gis nga, mën nañ ko jox sunguf ba faw du dañeti, wala ñu jox ko loo xam ne dañ koy booloog benn pàcc sémmiñ, tàngal ko, bu ko naanee ni yaxam bi di dëgëree noonu la awraam di dëgëree. Fa tabaarakallaahu, ba dootul néewati kattan. Te gis nga néew kattan, bu la ko rab defee, mën nañ koo dindi ci saa si, jox la lu koy dëgëral. Bu dee da nga foo nag, mën nañ laa jox loo xam ne dafay dëgëral sa yax bi. Gis nga deret ji ca yax ba la ne, su manqué rek yax ba faible, su ko defee dootoo mënati.
Yax ba.
Mais nag loolu noonu mën nañ koo dindi insha allahu, su fekkee ne ku ko am.
Kon góor mu judduwaale ko.
Waaw, mais bu fekkee ne judduwaale tële la, loolu ñun mënuñ ci dara. Mais bu fekkee ne daf laa dab, mun nañ ci dara ci diir bu gàtt incha allahu. Yàlla baax na, Seyda Aïcha.
Incha allah, macha allah. Wàllu rab bi moom, xam naa ne moom képp ku ñëw di ko jàppale si loolu noonu. Mais bu ñu jógee ci foofu, ñu laajte ba am ci wàllum tukki.
Macha allah.
Wàllum tukki, koo xamante ne dafa bëgg ay kayit, bëgg a dem, wala koo xamante ne mi ngi foofu sax bëgg a ñibbi si itam, amul sax liggéey, la moo ko waral loolu?
Waaw, macha allah. Xam nga li ñuy wax rek, gis nga sa wërsëg soo ko defaree, loo dugg mu yomb. Balaa ngaa jógee fi di dem tukki, moom nga war a defar sa wërsëg mu dugg mu yomb. Gis nga balaa ngaa tukki, ñun su fekkee ne ku bëgg a tukki la, li ci gën a gaaw mën nañ laa jox téere boo xam ne nga yóbbante ko sa mbokk mu tegal la fa. Léegi ñu liggéey li ñu liggéey nga dem. Wala kayitu surnaalu dëkk ba nga bëgg a dem, soo ko indee ñu def ci liñ cey def ñun, jox la ko, liggéey li ñuy liggéey, léegi tey nga dem tukki balaa bis bee delsi. Lii ñun ñoo ko garanta, Yàllaa ñu ko may def ko loolu mu dogalee ko muy nekkee noonu, mais du su ñun, Yàllaa ko def. Du benn yoon, du ñaari yoon lañ ko def.
Ngeen di wax
Waaw, du benn yoon, du ñaari yoon. Te lii lu xam la, lu wér la. Yàlla baax na incha allah. Te xam naa ne du man kenn ko xam sax, waaye lu wér la, lu xam la incha allah.
bëri am na. Waaw, loolu dëgg la. Léegi ci wàllum bayre nag, bayre bi, parce que nit ñi moom bëgg nañ bayre trop nag, wala koo xamante dafa siiw, wala voilà, mi ngi noonu, sama genre yi daal ñu bëgg daa ñëw.
Dëgg la. Dëgg la. Bayra fa tabaarakallaahu, ñi ñu ci xam ñoom duñ ñu wax, xam nañ ci yoo xam ne soo bëggee. Waaye li may faral di wax rek, ñun yiñ lay defal, bu fekkee ne yow en personne nga, da ngay am problème coow bala ngaa nekk ci jàmm. Waaye su fekkee ne da ngay jëm ci wàllu politique, jëm ci wàllu musicien, bayra yi wala mbër, su boobaa soo ko sangooyee, soo néewoon fans yi lay supporter, da ngay am lu bëri.
Waaw,
Saa boo demee day gën a yokk, saa boo demee day gën a yokk. Loolu nag dafay am ndomba gooy takk ba pare it am looy sangoo.
moom bi
Wallahi tallaahi, ñi ñu ko defal duñ ko weerante.
moom mooy ci wàllum kaaraange.
Waaw, ci wàllu bayre am na nit kenn nit ku ma ko mos a defal, mu ngi fii Dakar, su ma gisee dana ma dégg.
Ok, bay mooy bayre daal.
Macha allah, ma ne ko bu dee yow kenn la, doo footballeur, doo musicien, doo mbër, dañ la indil coow. La ma ko waxoon nag xam na, waaye biñ ci paye mu ne ma bayre gi dee balaa laa xëyu si nga xaw a dee.
Baadu.
Waaw, waaye nag bu dee kenn la, bu dee mbër la wala musicien wala footballeur, moom du la wàññi dara. Waaw, macha allah, lii Yàlla dogal na ne may nañu ko ñu mën koo def ci luy tegee ci bët. Macha allah, jërëjëf soxna Seyda Aïcha.
D'accord, am na solo. Mais bi ñu jógee foofu, ñu laajte ba am ci maanaam daal ci aar sa kër. Xaw ni nga ko waxee, ni ma Waxee pour mu posé loolu moom mooy ci gàllaaju kër. Da ngay yëngu ci gàllaaju kër.
Voilà, xam nga mag ñi niñ daan def, su fekkee ne da nga amoon kër, maanaam bala ngay samp kër gi, ñeenti xible yi, maanaam ñeenti koñ yi ak digg bi, war nga faa sul dara balaa kër gee taxaw. Kër googu Yàlla dana ko wattu, rab du fa dugg, saytaane du fa dugg, lu koy yàq du fa dugg. Te loolu lu am solo la. Même boo sampee sa kër ba pare te defoo ko woon, di am jafe-jafe, njaboot gi ci biir da yomb a feebar, yow ngay am tolof tolof, mën ngaa ñëw ñu sampal la sa kër, te su boobaa mbooloon la fa nekkoon dana denc ci kàttanu Yàlla. Yàlla baax na, incha allahu. Lii xam nañ ne ku fi ñëw sa aajo dina ci faju, incha allah.
Léegi nag gàllaaju oto nag, parce que temps yi accident yi dafa bëri trop, gàllaaju oto itam est-ce que am nga ko pour dimbale doomu aadama yi?
Macha allah, loolu duñ ci bàkku sax, waaye ñi ci xam ñoom xam nañ ñu ci. Dugg oto mu accident, loolu dafay war a jeex, ndaxte su gàllaay ga taxawee rek loolu dafa war a jëm. Waxuma la gis nga avion sax, buñ ko defoon avion sax, yow boo ci duggoon avion ba war a accident du accident.
Du accident.
Yow nga takk ko, waxuma la ñu takkal ko avion ba sax de, yow nga takk ko nga dugg sa avion mu war a accident, ak avion ba sax du accident, waxuma laa nag yow. Même bu dee oto la, su ko borom oto ba takkalee oto ba du accident, yow ma fa nekkee soo ko takkee du accident. Lii moom du benn yoon, du ñaari yoon, te rawatina it jëmm ji di wax ak yéen defal na ko boppam, ndax kuy lekk ku nekk, kuy oto lekk ku nekk wala ngay tibbale danga saa jiitu.
Boppam waaw. Bu baax.
Fa tabaarakallaahu. Kon soxna Seyda Aïcha, macha allah.
Dëgg la, am na solo. Mais ñu jublu ci wàllum sangat alfu giyoot, xaw ma ni si waaw nga ci expliqué bu baax a baax.
Waaw, xam nga jamono, macha allah, cangat googu ñuy wax alpha bay, ñi ko xam bëgg a nekk milliardaire mbaa millionnaire, ñoom xam nañ ko, parce que duwul lu yomb. Mën nga koo bind ci 10 jours, 15 jours, yooyu yëpp dafay am. Alfa buyut dafa nekk loo xam ne ku nekkut ci dara soo ko sagoo rek mën na laa ëpp doole. Waaw, am na ñoo xam ne sax buñ ci nekkut ci dara seen fan mën naa gàtt, waaye su fekkee ne am nga 30 ans wala 29 ans jëm kaw, su ko defee dafa nekk cangat ko am doole, gaaw ci ubbeeku. Alfa buyut ku ko mës a dégg ku nekk xam nga ko. Ñun nag Yàlla dimbale nañu, waxuma la dañ ko xool di bind, dañ ko mokkal. Sama waa ji toog nga xam ne moom ay resal lu bari, moom fekk na fuñ ko bindee.
Dëgg la.
Jamono ji maa ngi ko liggéeyal nit te dañ ko mokkal, mu ngi ci suñ bopp yi, dañ koy liggéey, du benn du ñaari yoon. Kuñ ko mos a defal ku nekk am nga la nga bëgg ci sa liggéey, am nga la nga bëgg ci sa àddina, te du benn yoon du ñaari yoon. Rawatina nag buñ bëggee samp nit, nga xam ne koo xam ne waaw dafa bëgg a sampu ci wàllu alal, ñu liggéeyal ko ko.
Wàllum nguur. Ok.
Macha allah, loolu Yàlla def na ko, kuñ ko defal da nga ko gis ci kattanu Yàlla. Macha allah, soxna Seyda Aïcha.
Léegi nag ci wàllum nguur nag, wàllu pouvoir itam dañ ci yëngu bu baax a baax, koo xamante dafa bëgg nekk président wala ministre wala député, bëgg a ñëw toog foofu noonu.
Waaw, wàllu président wala wàllu ministère wala wàllu député, yooyu moom liggéey nañ ci, liggéeyati ci. Su fekkee ne président bi la wala ministère bi la nga bëgg a falu, dafa am loo xam ne dañ koy jël def ko ci gàtt. Suñ ko defee ci gàtt, am na nuñ koy doxalee. Yow suñ liggéey liggéey bi, képp koy xëccu wër, yow yaay gañe.
Yaay gañ.
Ci paltif ne woon na rajo, am na ku nekk fii, ma nekk fii, am ku nekk Tamba bëgg falu ci député ba.
Dëgg la.
Ñu nekk fii gisuñ ko, gisuñ ñu ñëwut fi, sanguwut sax, ñu mu yónnee ñu lu yónnee, ñu def ko ci gàtt bi, liggéey ko, mu woo ñu téléphone na faju na, moom falu na. Xam nga loolu mbir la ci mbir yi. Am na yoo xam ne noo koy liggéeyee doo ko mën a wax ci rajo bi wala doo ko mën a wax ci télé bi, parce que affaire la moo tax.
Dëgg la, rajo bi waaw. Dëgg la, am na
Waaw, waaye daal ku bëgg a faju falu, soo ñëwee nguur gu mën a doon da nga falu.
Ah waaw, loolu de moom neex naa dégg moom, xam naa képp ku ñëw si yow moom di nga ko, waaw, di nga ko jàppale si loolu noonu.
Yàlla baax na, incha allah.
Mais duñu jógee ci foofu ñu laaj ko ba xam ci wàllum jaaro, da ngay takk defar ay jaaro yooyu noonu, ñu si yëngu bu baax.
Waaw, macha allah, jaaro moom dañ ciy yëngu bu baax a baax, te ñun dañ ci am firnde boo xam ne dañ lay wax na la soo ko commencé géntu la ñu jox la alal ju bëri, saako wala ay saak, wala gisulu ndox mu bëree bëri, ñëwal delloo ñu ko. Man loolu maa ko garanti, ku ma ko mos a jox ku ne garanti naa loolu. Man ku ma ko mos a jox ku ne dama lay garantal lii, boo ko gisul indil ma ko balaa 3 fan danga ma ne lii ma wax gis naa ko. Man jaaro bi noonu laa koy liggéeyee, ku ma ko jox soo gisul dama naa ne ñëw delloo ma ko, soo ko gisee continuer mu ngi ci yow. Mais jaaro bi dafay nekk ci ubbeeku, tey it dalay aar pour sa yoonu liggéey bi nga nekk.
Ubbeeku.
Moo xam da nga toog ci sa bureau di liggéey, moo xam da nga nekk ci entreprise di liggéey. Entreprise bi du daanu mukk ci sa loxo, mukk. Te itam soo bëggee falu su entreprise ba nga nekk, soo ko takkee, bu ñu la defaree liggéey bi da nga falu. Amul kenn ku ko mën a wax lu mooy Yàlla mi ko dogal. Yàlla moo dogal loolu mu mën a amee ci loolu. Incha allahu, ñu ngi lay ndokkel ci loolu le.
D'accord, mais jaaro bi yaa ko defal sa bopp wala dafa am fenn foo ko jëlee?
Jaaro bi man maa ko liggéeyal sama bopp. Du jaaro boo xam ne damaa xëy ñu jox ma ko kamaatara, déedéet. Jaaro bi sama maam yi la jógee, doon nante la. Waaw, du ma ko jox kenn nag mu koy jël, déedéet, du ma ko def. Parce que sama maama ko yoroon, jox ko ba doomam, sama papa pare ci jox ma ko. Bi ma ko joxee man maa koy liggéey. Jaaro bi nag ay bëri na ay yoon. Bii nag moom dañ la koy liggéeyal nga takk, ñu jox la nga sangu, ñu liggéeyal la fii lu ñu lay liggéeyal. Soo demee la nga bëgg ci nga koy am. Moo xam nga nekk bitim réew, moo xam foo mën a nekk ci àddina te nga soxla loolu ci falu bu mën a doon nag, soo ñëwee ñu liggéeyal la jaaro bi, Yàlla defal la ci ndam, incha allah.
Am na solo. Léegi bu ñu jógee ci foofu, laajte ba am ci wàllum sport. Wàllum nawetaan wala bëre, genre yooyu dañ ci yëngu bu baax a baax. Koo xamante dafa bëgg gagner. Wala mu gagner coupe bi comme nawetaan yi la, comme temps yi moo xew mois bi nii. Est-ce que bu ñëwee di ko
Gënoon na maa neex ñi ma liggéeyal nawetaan toog ak man di laaj.
Ah. Wax la.
Gënoon na maa neex. Nawetaan soo ci bëggee dugg, balaa ngay sóobu da ngay xool max bi ñaata bii la war a xam ba pare, nga xam ne trois bii la max bi war a am, wala quatre bi, wala cinq bi, wala un. Su ko defee yow nga soog a mën a xëcc trois yi wala un bi war a xam jox équipe ba nga bëgg. Suñ demee ci la gañe da mën a am. Waaye wa ilaa lu dul loolu gañe du mën a am. Ku xamul ñaata bii la max bi daa am, nooy xamee ñaata lañ war a dugal? Soxna si ba tey it, maanaam soo demee ba bitim réew ak fu mën a doon ak équipe yu mën a doon, ñun suñ defee lu ñuy def, xam nga ñun wàllu jinne duñ ci xóot sax, waaye suñ ñu xoolee ñi nga xam danay xam ne am nañ ci yoon bu baax baax, waaye yu rëy yoo xam ne suñ bëggee jinne liggéey ak yow te du la def dara, dañuy def lu ñuy def boole kook yow mu liggéey la. Moo xam équipe bañ bëgg mu gañe la, moo xam nit kañ bëgg mu falu la, ak ku mën a doon, ci loolu lañ ko jaaree. Jinne moom ñi nga xam ñoom moo tax duñ ci xóot, parce que ñu ngi ñuy dégg te ñu ngi teew.
D'accord.
Looloo tax.
Mais lan moo tax damay gis ni Coupe d'Afrique bi passé, dañoo gis ni kat ñu bëri dañoo waxoon Sénégal mooy gagné. Est-ce que ñoom loolu noonu ci boobu dañ ko gisoon? Dañ ko gis ba pare te amul na, loolu moo jaaxal. Waaw, loolu bëgg naa ko wax.
Waaw, Sénégal ndax ñoo doon gañe wala duñ gañe, ala kulli haali bañ déparé ba ñi ñee demee ci bu mujj bi ñooy gañe. Gis nga damaa waxoon lu am solo keroog bi Sénégal war a finaalu guddi googa, damaa gis ma ne Sénégal de buñ góorgóorlu xut danañ leen gañe bii bu yomb. Lii laa waxoon parce que li ma gisoon dafa am benn waay yoo xam ne dañ doon songoo, benn waay ji dàq ko ba pare jàpp bal bi yóbbu ko, te kii ko jàpp bal bi yóbbu ko du nit ku ñuul. Ma xëy nettali ko ne ah, Sénégal de su fekkee ne gars yi day wax nañ danañ gañe, kon de benn gars yi danañ ko dugal.
Dëgg la.
Ñu ne ah, mu ne waaw, waaye benn ba gars yi njëkk a dugal ba yomb ba tey fayewuñ. Lu tax nag am na ñoo xam ne dañoo war a noppi ci ñaanu waliyu Yàlla yi. Kenn warta jël xelu nit ñi tënk ko ci sa bopp, déedéet. Soo defee loolu rek ki ñaanoon ba mu Yàlla war koo nekkal mën na koo bàyyi, loolu yàqu te loolu gënul.
Dëgg la.
Kon soxna si, wàllu nawetaan xam nañ ci xam goo xam ne mën nañ see def man goo def goo xam ne suñ ci mënu dara rek duñ la wax, waaye ñi ñu jëflante xam nañ ci dara.
Nga wax. Waaw, loolu baax na.
Yàlla baax na incha allah.
Léegi ci wàllum mbëri nag, est-ce que di nga jàppale yenn mbër yi bokk? Est-ce que am ñenn daal ñu fi ñëw nga jàppale leen ci làmb ji?
Waaw, bëree maa ngi la ciy wax, man sax man mii am na koo xam ne maa la tuddee tur.
Ah.
Man maa la tuddee tur, xool tur wu baax ma tuddee la ko, tur woo xam ne foo ko tudd lu ñëpp nangu. Loolu man def naa ko. Rawatina it mbër daan nañ ko daanaat ko, mu ñëw ne ma damaa bëgg nga dimbal ma ko, ma ne ko du ma la dimbale, dama lay samp. Ma jox ko suñ cangati mag ñoo njëkk ña nga xam ne ci ngeer lañ koy liggéeyee. Ngeer suñ la ko liggéeyalee ni ngeer sampee yàggee fi, nga xam ne ngeer bokk na ci garab yi fi njëkk. Ñu ma liggéeyal ko na ko bu soobee Yàlla combat bi jàllar bi nañ ko, yow yaay am ndam. Gëmu ko woon. Keroog ba mu amee ndam la soog a xam ne man li ma wax dëgg la, te loolu Yàllaa ko dogal, ñu gis ko xam ko nu muy doxee. Kon loolu duñ ci gan.
Mais macha Allah, yal na Yàlla yokk daal, macha Allah.
Mais suñu jublee si laaj nga bam ci wàllu roi bi. Modou Lo moo jël roi bi. Est-ce que moom mën na cee yàgg? Comme lu kii yàggee ci Yékini, mu ci yàggee, est-ce que moom mën na cee yàgg?
Macha Allah, laaj ngañ ci diggante tamit boo xam ne bu sew la, waaye boo difficulté la tamit.
D'accord.
Diggante mbër yi, Eumeu Sène ni mën a ñàkk a yàggee si roi bi, noonu la mel ci Modou Lo. Modou Lo munta yàgg si roi bi comme ni ci Yékini yàggee, munta ne. Yékini ak Tyson ñoo meloon noonu, waaye su wa ilaa lu dul loolu kenn mënu ko sa yàggee. Gis nga Balla Gaye sax bu faloo ci roi bi, li ci Yékini yàggee du ko ci mën a yàggee. Ay 15 ans yooyu déedéet, yombatu fi, parce que taay ba mooy tax boo amee xarfa xuufa tamit taay ba dala fay bàyyi, man nga dala fay bàyyi. Mais nag Modou Lo Yàlla mën na ko dimbale mu toog ci ba sa kanam, mais yàgg googu moom amut ci mbër yi ku ko ci mën a def jamono yi, waaw, macha Allah.
Kon leer na kon. Léegi ci garde ci maanaam ci garde corps wu jinne mooy lan?
Waaw, ñun loolu garde corps jinne dañ ci xam xam yu wér. Gis nga ku bëgg, moo xam ministère la, moo xam président la, moo xam ku mën a doon, nga bëgg maanaam ginnaaw ba nit ñi nekkee say garde corps, nga am yeneen kaaraange yoo xam ne kenn mënu koo gis te ñuy aar, nga xam ne bu accident bu naroon a am wala oto buy tàkk nar a am, ñoom ñoo la ci musal. Loolu soo ko buggee ñun mun nañ ko, mën nañuy jëflante, ñoom xam nañ ko. Ñeenti ajjuma lañ koy def rek, loolu nekk ñeenti ajjuma rek lañ ko def mu nekk. Sa su boobaa yow sa kër da nga xam ne lii moom woyof gi ak mënin gi ak neex gi leneen la, te sàcc du fa dugg, agresseur du fa dugg, maanaam kuy pexe du fa dugg. Xanaa yow de nga seet neneen noo def pour bàyyi leen. Soo leen bàyyee ñoom ñu bala, waaye balaa ngay def nga nekk ñu nekk sa garde corps, ñun dañoo waxtaan ak ñoom am lu ñuy def ñeenti aljuma, ñoom ñu nekk sa garde corps, foo jëm ñoo ànd ak yow. Gis nga léeg-léeg nga gis oto boo xam ne dafay mel ni luy accident, waaye ñu ne he fi mu sote su daanu woon dana garaaw. Loolu ñoom ñoo koy def. Yenn yi kiy dawal ñoom ñu ànd ak yow bëggal la seen bopp, ñoo lay dimbale ci loolu. Ba tax na su boobaa accident yow doo ci am. Mais garde corps kër wala ministre wala musicien wala ku mën a doon, loolu mën nañ cee jëflante yow, Yàlla defal ñu ko incha Allah, te yow doo si am coono, sa njaboot du si am coono incha Allah.
Waaw, mais ba loolu wóor na?
Waaw, wóor na, wóor na bu baax a baax, parce que ñun xam nañ ko, te itam mag ñi daañ nañ ko am. Soo gisee mag ñi, buur yi ak yii dañ leen tëkk, duñ leen mën a dara. Da nga foog ne loolu neen la, du neen de. Yàlla ànd na ci bu baax, mais am na ñu leen doon garder te duñ ko gis. Waaw, am na ñu leen doon garder te ñii ñëw duñ ko gis. Léegi-léeg nit ñëw ba sa kanam otoom accident mu am problème, loolu yëpp loolu la, amul leneen lu mooy loolu. Mais ku ko soxla soo ñëwee ci ñun danañ ci jëflante yow, macha Allah, ba nga wax alhamdulillahi rabbil alamin.
D'accord, am na solo. Mais waxtu bi léegi mu jeex na, bëgg na leen laaj ba am ci wàllum Ahmed Khalifa Niass. Ma wàllum Tijaan yi, Ñaseen yi. Seen diggante. Si téere nu mu tudd sax, Iba Der Thiam, téere boobu noonu. Yow léegi ban kii lan mooy sa jàngat ci loolu noonu?
Waaw, ñu nuyuwaat beneen yoon rek suñu kilifa yu tedd yu baax yi nga xam ne wax nañ ci jàllale wax ji, di wax ne Ahmed Khalifa ci boppam rek ñun suñu kilifa la, parce que suñu kilifa yi sëriñ la fa tabaarakallaahu, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk si biir muy waa Medina Baye tamit Iba Der Thiam, macha allahu. Li ma waxoon rek laay wax. Gis nga kër gu nekk dañu am kuréel boo xam ne ñoom ñooy saytu wàllu taarix. Balaa ngay bind taarix da ngay dem ci kuréel googu, ñoom ñuy wax yow ngay bind, ñuy wax ngay bind ba seen taarixu maam jeex nga yóbbu muul ko. Keneen noonu, keneen noonu. Waaye yow soo jëlee sa mbiri bopp dem da bind sa taarix du sotti, parce que xamoo ko te itam yàggoo fa. Ndax ku yàgg ci kër juddoo fa man faa xam lu bari, rawatina way juree waxal la, rawatina maam yi waxal la. Kon duñ def lu mooy li ci mag ñi wax rek la. Téere boobu nañ ko teg fële, seetaat beneen buñ bindaat boo xam ne moo wér, moom la amul benn parparloo, amul kii la, taarix du parparloo pour dëgëral réew ma nga nekk la. Mais nag macha allahu, comme mag ñi wax nañ ci, kilifa yi wax nañ ci, sant Yàlla ba mu baax, yëf yi nekk si jàmm bu baax a baax, macha allah.
Déglu la sax D'accord. Mais lan ngay wax ñoo xamante ni dem ba nekk mag mënuñu julli, mënuñu jàpp? Itam dañ ko gis dégg ko tamit si kenn si benn sëriñ bu ko wax, mu ne moom mënul jàpp, mënul julli.
Léegi yow, ban jàng nga ci am si loolu noonu?
Waaw, xam nga doomu aadama, Yàllaay nattu nit. Jëf ju baax jum def, Yàllaa ko ko nattoo, waaye ju bon jum defit, Yàllaa ko ko nattoo. Waaye Yàlla, ginnaaw bi mu tegtalee ni ñu war a juree nit ba pare, wax na fiñ la war a teg, yar la ba nga xam sa yoonu lislaam. Amaana nag soo nekkul ci lislaam, ñun xamuñ loolu, mais bu dee ci lislaam nga, say waajur ñoo njëkk a sàggan. Waaw, ñoo njëkk a sàggan, jaarale wuñ la fi ñu la war a jaaree. Ginnaaw loolu, yow bi nga demee ba fendeeku, ba mën a utali sa bopp lekk, mën a utali sa bopp bànneex àddina, premier boobu tamit sàggan la ci yow moo nga xam ne mënoo julli, xamoo nu ñu jàppee. Kooku duñu wax ne fu mu jëm luy askanam, déedéet, mais li ci Yàlla wax rek, su boobaa soo jullee sa julli baaxul, ndax ku amul jàpp mënta julli, ku mënta jàpp mënta julli, ku mënta julli moom xayrun, kooku moom Yàllaa xam. Waaw, duñ ci siseere dara loo xam ne nii foofu la jëm ak jëmu fa. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla daal yërmande Yàlla wàcc si koom ba mu dajee ku ko xamal, mu nangoo xam tey jëfee ko. Fa tabaarakallaahu, macha Allah.
Am na solo trop, sëñ Abdoulaye, ñu lay gërëm bu baax, la sant. Di am contentement si teewaay bi ñu teewaay fii, di la bàyyi nga tàggatoo askan bi.
Di santaat Yàlla beneen yoon, di wax alhamdulilah rabbil alamin, di wax alhamdulilah rabbil alamin. Lañ waroon a njëkkee sax daane ko njëkkee wuñ ko, waaye ci fin bi mën nañ koo génne, mooy suñu sëriñ Maolana Cheikh Mahamadou Lamine Baye Jim Ndiaye. Ñu ngi koy ndokkeel, di ko sant, di ko gërëm, di bëgg si moom ci jamono bu nekk, di ko ñaanal Yàlla fan ak wér, moom ak njabootam yépp. Lépp luñ bëgg ci àddina rek, yal na Yàlla defal leen ko, jox leen ko ci ngëneel ak barke ak njëriñ goo xam ne amul àpp ba faw. Ñi sant tamit waa kër gi tamit nga xam ne ñoo fi bokk nekk, lépp ñu ngi ci di taxaw ci lépp daal, amul benn lu ñuy taxawaalu ci suñ liggéey ci lépp. Sant leen, gërëm leen bu baax, di wax it waa Sénégal, waa africain yépp, waa bitim réew ak fu mën a doon, ñu ngi lay tàllal loxo di la laaye biir ak ku mën a doon. Soo ñëwee ci soxla bu mën a doon, su soobee Yàlla, insha Allahu, danañ ci jëflanteeg yow ba nga sant Yàlla, ndax lii la Yàlla dogal. Lu Yàlla dogalul nag mënuñ ca dara, waaye mën nañ koo xam. Gis nga, doomu aadama mën naa xam dogali Yàlla yi, waaye mënu cee wàcce dara lu neexut Yàlla. Luñ ci def mu nekk rek, daf koo ñaan Yàlla, Yàlla jox ko mu jox la. Nit ñi nañ xam loolu. Ñun nag loolu lañ ci jot a xam, te liñ la wax nii, képp koo xam ne am nga ko, ñëwal ñu jëflante ci. Soo gisoo résultat, ñun ñu delloo la lañ ci lañ ñu joxoon. Fa tabaarakallaahu, di ñaan Yàlla, di sant Yàlla bu baax, Sénégalais yëpp, réew mi yëpp, fa tabaarakallaahu, macha Allah, di wax ne alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah rabbil alamin. Soxna si, ñu ngi lay delloo ndokkel, di la delloo microphone bi. Macha Allah, ahlan wa sahlan, maraban.